Wally ku ko gën a dër amul. Bàyyi ji la nuru. Mais ni muy lembalee ak harmonie yi muy dugg ak génn ak nangam nangam ak yooyu mooy indi buy wax nga yaakaar ne kàddu gi wax na ko mu jóg, mais au fond daf ci ànd ak dër. Kooku ci bàyyi ji la ko jàngee. Parce que
Papa Lamine, nga baal ma ci cadre boobu am na solo. Dafa nekk benn question boo xam ne daf ma échappé. Bi dañoo seetaanoon benn influenceur wala animateur, moo ngi ci woon ca 2STV, mais waa 2STV dañ ko génne, muy Don Diego. Dafa génne benn kàddu teg ko ci Wally Seck, ne Wally Seck lépp lu muy def ngistal moo tax mu koy def. Ne sax keroog benn dîner de gala boo xam ne am nañ ko, Papa Assane Ndiaye di woy, moom Wally Seck fekk ko di ko baatare, nee na lépp lu muy def ngistal la. Loolu mu métti ñu bëri ba ñu bëri révolté wu ne Don Diego lu mu wax ni fu mu ko teg waru ko waxee noonu. Yow loolu boo ko déggee nan la nan nga koy jàngatee?
Xam nga, bu fekkee nekk nga animateur de rajo, am na loo xam ne sa yoon a ngi ci ak loo xam ne sa yoon nekku ci.
Dëgg la.
Bu la coow toppee rek, yaa koy indil sa bopp.
Yaa koy indil sa bopp.
Parce que nit ñi dañ la jël pour benn liggéey boo xam ne c'est spécifique. Xam nga fi ngay door ak fi ngay yem.
Dëgg la.
Tey nga def loolu mu gën a yomb. Bañ a xaabaabal. Nit bu toogee fenn ba am fa problème rek, ñàkkul lu mu xaabaabal ci la nga xam ne moom lañ ko dégg dénk te mu am ci sañ-sañ ba problème ñëw.
Dëgg la.
Dàq nañ ci, dàq nañ ci, non, dàq nañ ci ay journalistes.
Dëgg la.
Dàq nañ ci ay animateurs. Dàq nañ ci ay nit ñoo xam ni, xam nga, animation dañ koy jàng. Mais bu fekkee ni da ngay dem ak sa feeling mu bopp, non, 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 animation du sa feeling mu bopp, sa inspiration bopp dañuy réer. Et tu dois être cultivé. Waaw, parce que li ngay def, ku mel ni Jaaji Touré jaaroon na fi. Xam nga mosuñoo yàq.
Non, non.
Am nañu animateur yu bari yu fi jaaroon, mosuñoo yàq te du doon def animation. Rajo rek la ñu permettre animateur mu rocceeku ba doon journaliste, parce que au fur et à mesure que muy dugg ci métier bi, quelquefois muy joxe ay annonce, ay communiqué yooyu, mën na ko kii ba mu kii ba pare. Bul ko yombal noonu daal ni liir la rek, yow Yàlla may na la nga mën a lire, yaakaar ni journaliste nga. Non, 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 ne confondons pas, respectons le métier, surtout la hiérarchie. Sénégalais bëggul ku ko chef. Boo duggee ci yooyu rek da ngay jot jikkoom, parce que Sénégal de nature dafa rëy.
Dafa rëy.
Waaw, loo ko wax lu tuuti rek mën nga crever benn abcès boo xam ne nii dootoo ko defati.
Mën na ci gis boppam.
Waaw.
C'est vrai.
Donc pour bañ a tooñ, lemal sa genn ne pat. Waaw, bu fekkee ni genn la ñuy am, non, lem ko, lem ko. Du ñàkk fayda, du ñàkk kii. Daw ay moo gën sooke ay, moo gën it vraiment di provoquer ay yoo xam ne nii amul solo, amul maanaa. Gis nga suñu wax ji nga doon bëgg a junj léegi. Suñ ci toppoon kañ lay fin?
Dëgg la, du mus a jeex.
Parce que nag du man maa moom wax. Mën naa wax saa neex seppi ci la nga xam ne nii moom la yaakaar ne moo koy gën a tey la mu seppi doon erreur.
Dëgg la.
Mu wax ko, am na ñuy kontaan parce que am na ñu ma bañ, du ñëpp mu ñoo ma bëgg.
Pour fàttali sax, man maa la ci forcé naroo ci woon wax.
Waaw kay.
Dëgg la.
Donc ruus la it moo tax ma kii la, mais dama la brosel rek.
Dëgg la.
Bëgguma jaar ci nga xam ne nii, non, non, non.
Dëgg la.
Man déggoo li ma wax, man daal.
Lépp luy coow ak.
Am na ci benn kii sax, benn télévision ma ko wax démb. Nee naa leen ni ngir Yàlla ak yonent bi nañ cëppee sama tur. Mohamed lañ ma tuddee, nañ respecté tur boobu.
Ndeysaan.
Waaw, dama ko porté nag, du référence bi. Référence bi mooy lan? Métier bi ma dugg di ko defee, nga xam ne day gaaw a feeñal. C'est comme le footballeur Sadio Mané, lu mu gënee yeneen joueurs yi, te pourtant joueur lañ leen di wax ñoom ñëpp. Mais il a su s'auto-valider. C'est ça qui est important. Tu es dans un métier, il faut savoir t'auto-valider.
Oui, c'est important.
Waaw, gis nga li nga nekkee nii, si tu acceptes de t'auto-valider, c'est-à-dire de faire tout pour réussir dans ce métier, Yàlla daf la koy jox.
Incha Allah.
Donc jarul xëccoo.
Waaw, vraiment.
Amal sa fulla ak sa fayda, Topp métier bi la mu laaj nga def ko jox muy àq. Loo gis ci àddina rek am na àqam boo xam ne nii.
Grande patience aussi.
Waaw, parce que La Fontaine disait que la patience et la longueur de temps font plus que force ni que rage. Donc c'est ça.
C'est important. Papa Lamine, looy tàggatoo?
Ah, di leen gërëm, di leen sant. Ma yaakaar ni rek ni def nañ émission boo xam ne am na solo.
Dëgg la.
Di bal àq ñëpp, parce que wax ji bu neexee ci man, mën naa dëng ci ñi nga xam ñoo koy seetaan ak di ko dégg. Waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ñu papa ji. Comme ni mu ko waxee woon, ay kàddoom doon na ay kàddu yoo xam ne am na njëriñ ci théâtre sénégalaise. Papa Lamine Ndiaye lañ amoon tey. Mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokku téléspectateurs yu nekk ci Dakar Live TV, Univers Info ak Dakar Midi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.